Noonu la mbir mi demee woon. Noonu lañu tëralee Maam Kocc Barma ngir tàggali boppam ak baatam. Pénc mi ne selaw, ñépp ànd ak digloo. Dag baa ko tiim, yore jaasi bi di xaar ndigalu buur. Faamara ay ronqooñam di tuuru ndax bëggul ñu rendi maamam boobu di Kocc Barma. Noonu la buur joxe ndigal, dag ba xàcc ab jaaseem bay waaja dagg bopp ba. Doomu jiitleem boobu di Masamba, di jegeñaale buur, daldi jug taxaw yuuxu dag ba. Dag ba daldi téye ab jaaseem ca kaw. Buurub dëkk ba dal ne ko: "Masamba, sama jegeñaale, ana lan moo waral ma joxe ndigal ba noppi ngay dagg sama ndigal?" Masamba dal ne ko: "Buur, sama baay bi di Kocc Barma, yére bii mu sol sama yére la, te bëgguma boo leen tàggalee boppam ak baatam, dareetam di tiis ci sama yére bi. Ma bëggoon bala ngeen koo rendi mu delloo ma sama yére bi." Noonu buur daldi geesu Kocc Barma ne ko: "Yére bii nga sol, sa doomu jiitle bi moo ko moom." Maam Kocc dal ne ko: "Waaw, moo ma ko joxoon." Buur ne ko: "Simmil yére bi nga delloo ko te nga tëdd ma rendi la." Noonu Maam Kocc daldi simmi yére ba, lem ko ba mu jekk, daldi koy delloo doomu jiitleem boobu di Masamba. Waa dëkk bi tam ñu bari jaaxle, ndax Masamba, Maam Kocc moo ko yar, doomu jiitleem la. Ñu war koo rey, mu jug taxaw, ñépp jàpp ne daf koy dimbali, muy laaj ab yéreem. Noonu Maam Koccu tëddaat teen ab baatam. Buur joxewaat ndigal ñaareelu yoon ngir ñu tàggali boppam ak baatam. Dag ba bi mu xàccee jaaseem bay waaja dóor, Faamara jug taxaw ca mbooloo ma, dal ne ko: "Buur, sama maam Kocc Barma mi, boo ko reyee dinga wor say wax, te nag buur du wor ay kàddoom." Buur daldi siggi jàkkaarloo ak Faamara. Mbooloo ma tam ñépp geesu jàkkaarloo ak Faamara. Faamara dal ne ko: "Buur, bul fàtte ni sama toog ci dëkk bi, dëkk ak maam Kocc Barma ci la bokkoon, ndax prix boobu laa leen ko jaayee. Kon boo leen ko reyee dingeen ma ñàkk. Waxuma la dëkk ci kër maam Kocc Barma, dama ne la dëkk ak maam Kocc Barma. Kon nekk ak maam Kocc Barma moom laa la waxoon, te boo ko reyee dinga ma ko xañ, te kon dingeen ma ñàkk." Buur taxaw ab diir ne ko: "Waaw xale bi, kii moom fu mu deewee dinañ la ñàkk, ndax amatul ci dëkk bi benn waxtaankat boo fi mën a àndal. Kon loolu sóoraale naa ko ba noppi. Saa bu la neexee man nga dajale li nga fi am, nga wéyal sab yoon, kontine sab tukki, kenn teewatu la ci dëkk bi." Noonu Faamara yaakaaram yépp tas. Li mu yaakaaroon pour jaar ci dimbali maamam Koccu eseg na. Mu toogaat ci palaasam, ay ronqooñam di tuuru, mu ànd ak jaaxle loolu. Noonu la buur joxaatee ndigal dag ba ñetteelu yoon. Dag ba xàcc ab jaaseem ngir tàggale bopp ba ak baat ba. Bi mu xàccee bay waaja dóor, kenn ca magum dëkk ba daldi jug taxaw yuuxu ci turu buur. Buur daldi geesu jàkkaarloo ak benn mag boo xam ne moom la gën a rus ca dëkk ba. Buur tàllal ab loxoom dag ba, dag ba tee jaaseem ca kaw. Buur dal ne ko: "Waa maam, ana lan moo waraloon nga jug ci diggu mbooloo mi?" Mag ma dal ne ko: "Buur, yaa ngi def loo xamul de, yaa ngi def loo xamul. Kocc Barma mi sa deret la, nga rey ko waru la, ndax kenn du tuur sa deretu mbokk. Gis nga boo ko reyee ci digg pénc mi ba deretam laal suufu dëkk bi, boobu ngay tas saw askan, boobu ngay tasaare dëkk bi, te boobu ngay ñàkk sa nguur gi. Bul fàtte mukk, ñàqal na la.
Doxal na la ci naaj bi ngir sa nguur gi taxaw, te lépp man fekke naa ko. Daj na lu nekk ngir nga toog ci sa nguur gi. Kon tey jii waroo koo fayee lii di ko rey ci digg mbooloo mi. Gëm naa ne loolu mu la ñaqal, ñaq bi jàll ci biir deretam. Bis boo tuuree deretam ci digg pénc mi ba deretam laal suuf si, dinga ñàkk saw askan. Te Kocc Barma Fall mi nekkul ku ñu war a rey. Kocc Barma Fall mi njariñ la ci waa dëkk bi. Ku fàtte la la fal nag, la lay folli dafay yomb. Te ku fàtte démb gore woo. Kon buur, dawalal gore, te nga xam ne démb ba dara nekkul dara, moom Kocc Barma moo la taxawal ci naaj bi ba dara jooju tey mu doon dara. Kon dawalal gore te nga bañ a fàtte démb. Mag ma ba mu waxee kàddu yooyu ba noppi, daldi toogaat ci palaasam. Buur dal na yàgg fi mu toog, yor ab boppam. Kàddu yi dëgg yooyu dugg ci am xelam, jàll ci biir xolam. Buur nag yëg ne mag mi moom lim ko wax dëgg gu wér la. Muy xalaat ay paase yu yàgg, ni ko Kocc Barma daan taxawoo ba ñu nekkee xale, ni ñu laan àndee di fo. Dëkk boobu ba mu jaxasoo, kenn xamul kan moo war a nekk buur. Nguur ga jaxasoo, ku nekk di ko xëccoo. Fam ko féete woon jàppale ko, di ko xelal ba tey mu gañe nguur ga. Yooyu yépp di ñëwaat ci boppam. Noonu pénc mi tam ne selaw. Buur sëgg di xalaat xalaat bu yàgg. Buur sëgg na lu tollu ak 5 milit, daldi siggi, daldi wax dag ba ne ko: "Tekkil ma Maam Kocc Barma." Dag ba daldi tekki loxo ya ak tànk ya. Noonu buur daldi wax Kocc Barma ngir mu jug taxaw jàkkaarloo ak moom. Maam Kocc daldi jug taxaw. Ca noonu Daaw Demba dal ne: "Maa ngi sant magum dëkk bi bu baax a baax, ndax bu dul woon ak moom tey làmbaay dina ñaaw, ndax dinaa rey Kocc Barma Fall. Waaye fàttali na ma démb, yeewaat na samam xel ba samam xel yeewu, ba ma fàttaliku fi ma jaar ak Kocc Barma. Ndaxte sama baay bi nekkoon buurub dëkk bi, bi mu jekkee jekk ne mes, kenn gisatu ko. Ñenn ñi naan dee na, ñenn ñi naan deewul. Ma ne damay dondu nguur gi, ndax kenn xamul sama baay fan la nekk. Coow li bari woon na loolu ci dëkk bi. Ku nekk naan ma doo dondu nguur gi, ndax amuñu lu ñu leer ba xam sa baay dee na am deewul. Dañoo xëy xëy rekk gisatuñ ko. Moom mii moo ma jàppale, di ma wan ay yoon ak di waxtaan ak waa dëkk bi ba ñépp d'accord ngir ma jiite dëkk bi, nekkal fi sama baay. Maa ngi lay baaluwaat àq bu baax, yow Kocc Barma Fall, di sant magum dëkk bi, ndax bu dul woon ak moom dinaa def musiba." Maam Kocc Barma dal ne ko: "Daaw Demba, ab jullit de bu juumee nangu ne dafa juum ba noppi wëlbatiku baalu àq, li war mooy ñu baal ko àq. Sunu jotaayu tey bii nag dafay dëggal sama ñeent cubb yi nekk ci sama bopp bi." Faamara daldi jug taxaw ne ko: "Waaw maam booy, da koy dëggal bu baax a baax, te boo ma mayee ma jëfandikoo samam xel firil ko waa dëkk bi." Kocc Barma Fall geesu ca ginnaawam, jàkkaarloo ak Faamara, dal ne ko: "Sama doomu bopp bi, may naa la nga àtte ma ak waa dëkk bi, leeral leen sama ñeent cubb yi." Noonu Faamara daldi jéggat ba génn mbooloo mi, ñëw taxaw ci wetug Maam Kocc Barma. Waa dëkk baa ngi wokkante naan: "Xale bii ku doy waar la, kii xale la wala mag la?" Faamara dal ne ko: "Buur Daaw Demba, Maam Kocc Barma li mu wax ci boppam bi yépp, jotaayu tey bi firndeel na ko. Cubb bi nekk ci kanam mooy jigéen soppal te bul wóolu.
Dafa wóolu woon soxnaam, jox ko confiance ak yaakaar, ba secret bi mu nëbbu ñépp waxu ko kenn, mu wax ko soxnaam kase ngir mu gardeel ko secret bi. Bis ñëw mu wan ko ginnaaw, dugg ci àll bi ànd ak man. Nga ginnaawuñu ñëw ca kër ga. Alal tax na soxnaam bi fàtte li ko Maam Kocc waxoon, ba ñeenti baat yi mu ko dénkoon muy secret bi mu wax la ko. Da ko wóolu woon ba wax ko secret bi, jabaram wor na ko, jël na secret bi wax la ko. Mooy jigéen soppal te bul wóolu, ndax loo ko wóolu ba wax ko ko, mën nga xëy bis déggaat ko ci biti. Ñaareel bi mooy buur du mbokk. Sunu jotaayu tey bi daf koy wane, ndax yow mii di buur Daaw Demba yaa ko wax ci say biiri wax. Sa baay ba mu jekkee jekk dem, kenn gisatu ko. Xamoo leen dafa dee am moo ngi dund. Waa dëkk bi yépp bañ ne yow doo donn nguur gi, ndax kenn xamul sa baay fan la nekk. Moom képp moo la jege woon, di la xelal, di waxtaan ak yow ak di waxtaan ak waa dëkk bi, ba tey ñépp ànd ak yow nga nekk buurub dëkk bi. Ginnaaw ndogalug Yàlla, sabab bi ci Maam Kocc Barma mi la jaare. Amoo looy def, dañ kumpa tax na nga wor ko ba àndatoo ak moom ci nguuram gi. Jamono di dox ba la la umpoon lépp leer la, nga andi ko ci pénc mi ne danga koy rendi. Boo nekkoon mbokk doo def lii nu mel. Loolu mooy buur du mbokk. Ñetteel bi nag mooy doomu jiitle du doom. Loolu Masamba mi di doomu jiitle Maam Koccu firndeel na ko, ndax ba mu tàggalikoo ak yow buurub dëkk bi, moom mii di doomu jiitleem mënoon na koo bañ le la mu bañ. Ba nga ñëwee bëgg ànd ak moom jaay ko alal, waroon na laa wan ngor, ndax moom la ko Maam Kocc yare. Waaye nag yemul ci loolu, ànd na ak yow ba bisub tey bii ñu war a rey baayu jiitleem di Maam Kocc Barma. Mu jug taxaw jël kàddu, ñépp yaakaar ne daf koy dimbali. Mu ñëw di laaj yéreem boo xam ne moo ko moomal boppam te joxoon ko Maam Kocc. Dal ne yére bi lay bañ mu taq deret, moo tax bala ñoo rey baayu jiitleem bii di Maam Kocc na simi yére bi delloo ko ko ba noppi. Doomu jiitle du doom, amaana bu nekkoon doomi boppam mën na koo féete faneen fu dul fi ko doomu jiitleem bii féete. Ñeenteel bi nag mooy mag mat naa bàyyi cim réew. Bi gën a am solo te gën maa ñor man Faamara. Sunu maam bële di magum dëkk bi, jotaayu tey bi bu doon dafa noppi tee làmmiñam, amaana bis bi du demee nii. Waaye fekkee na démb, fekkee tey. Tax na mu jug wax ak buur bi, fàttali ko démb ak fi Kocc Barma jaar ak moom. Ba buur bi xelam dellusi, ba mu fàttaliku lu bari, ba waral la mu màttoon mu bàyyi ko. Lii moo waral renduwuñ sunu maam Kocc Barma. Kon mag mat naa bàyyi cim réew, ndax ëllëg problème bu am ca dëkk ba dina ko mën a saafara. Lii mooy firi ñeenteelu cubbam bi. Dama xamul nag sama xalaat man Faamara moo nekk sama xalaatu maam am déet. Maam Kocc dal ne ko: waaw xale bi, lii nga wax de samay waxa. Dafa mel ni ci samam xel nga loon rootee di wax ak waa dëkk bi, ndax lii nga wax moom laa bëggoon a leeral waa dëkk bi. Kon buur Daaw Demba, sama ñeent cubb yi nekk sama bopp bi, sunu jotaayu tey bi àtte nañu. Ñépp xam nañu fan la dëgg féete. Maa ngi jéggaluwaat bu baax nag ci kumpa bi nga xam ne nëbb naa leen ko ay at, ku nekk sonal ci sa bopp te mënoo koo xam. Daaw Demba dal ne ko: ginnaaw bisub tey dinaa la teg fa ma la tegoon, nga may xalaatal ak di ma xelal. Noonu Masamba daldi jug ne ko: buur, man nag nga def ma nan? Daaw Demba dal ne ko: nga nekk sama dag, nekk ci dag yi ma gën a jege.
te nga bàyyi sa baay ñëw toogaat palaasam. Noonu Maam Kocc daal ne ko déet buur, man de jamono bii jëm naa mag, man naa ne commencé naa di naax, samam xel ñëwatul, te xale bii di sama doomu jiitle maa ko jàngal xam-xam, te it xale la, xel mu ñaw la am, naa ko bàyyi rekk mu continuer palaasam àndaat ak yow. Teewul man loo soxla ci man, boo ma seetsee wala nga woolu ma, dinaa ñëw wuy si la, loo ma laaj ma tontu la. Waaye sama doom bii, nguur gi mu nekk ak yow, bëgguma ko koo yàqal. Noonu buur toog ab diir ne ko ànd naa ci ak yow, lépp loo ma ñaan pare naa pour may la ko, ndax bëgg naa sa xol sedd ci man ba li ma defal démb lépp ci lu baax, man buur ma fay la ko. Bisub tey dinaa amal feet bu rëy, sargal sama waa ji di Kocc Barma, ndax lam ma defal démb tey mu dikkaat ci sama bopp bi, xam naa ne lu rëy la. Noonu jotaay ba tas, ku nekk dellu ci sa kër, ñoom ñépp ànd ak mbégte ba ñu reyul Maam Kocc Barma, di waajal guddi ngir amal feet bu mag ngir sargal jëmm jooju di Kocc Barma. Bis bañ ko waroon a rendi mujjee nekk bisu feetam. Kocc Barma ànd ak soxnaam ak Faamara daldi dellu ca këram. Ba ñu àggee mu ànd ak soxnaam dugg ca néegam, Faamara daldi dellu ca néegam. Ba mu demee moo ngi fekk bukki ba tëdd. Faamara nuyoo ak moom, jël xalamam commencé di xalam. Bukki Nduur dal ne ko waa Faamara, xanaa nag boo génnee bàyyi ma fi ne man mënuma dem, nga dem ba ñëw, bala ngay def lenn dinga ma wax lan moo xew ca pénc ma. Ana Maam Kocc? Faamara dal ne ko Maam Kocc man ak moom ñoo ànd, duggaat na ci néegam ak soxnaam. Bukki Nduur dal ne ko xanaa buur waru ko woon a rey, kon lan lay defaat ci kër gi? Faamara daldi muñ ne ko Kocc Barma nekkul ku buur di rendi, te bisub tayam bi mujjee naa nekk feet bu mag, ndax tey ci guddi buur daf koy sargal. Bukki daal ne ko Faamara, loolu nan la mën a nekkee? Ku ñu waroon a rey reyatuñ la, waaye di la feetal. Faamara daldi nettali Bukki Nduur lépp loo xam ne amoon na sa jotaay ba ca pénc ma. Bim ko ko nettalee ba noppi, Faamara dal ne ko waaye nag Bukki, ñoo ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi, te xam-xamu Maam Kocc bi buñ ko toppee duñ ko jeexal. Comme que xam nañ ci as tuut, nañu xool nuñ ci jariñoo ba nangu dëkk bi. Bukki Nduur dal ne ko wax nga dëgg Faamara, jot na sëkk ñu nangu dëkk bii di Mbeex. Faamara toog di xalam di xalaat, Bukki Nduur tëral aw boppam di xalam di xalaat. Bi ñu toogee ab diir, Bukki yëkkati boppam dal ne ko am naa xalaat Faamara, xalaat bu jub sax, buñ ci awee dinañu am li ñu bëgg. Faamara daldi tee xalam ga ne ko lan la Bukki Nduur? Bukki dal ne ko première cubbu bi nekk ci boppu Maam Kocc Barma. Faamara dal ne ko jigéen soppal te bul wóolu. Bukki Nduur ne ko waaw kay. Jabaru Masamba. Faamara dal ne ko loo wax ci Aminata? Bukki Nduur dal ne ko Aminata amatul jàmm, amatul salaam, te tàggalikoo na ak sagoom ci sa jëmm ji. Yow la gën a bëgg ci mbooleem lu Yàlla bind. Jot ci yow jaral na ko lu nekk. Te Aminata moomu nekk jabari Masamba ki nga xam ne mooy xelal buur, ci moom rekk lañu mën a jaaree ba jot ci dëkk bii di Mbeex. Sekkare bi nga xam ne mooy tax ñu jot ci dëkk bi, ñaar képp a ko xam, muy buuru dëkk bi ak jegeñaaleem boobu di Masamba. Pour nga xam sekkare bi, il faut nga jaar ci Aminata, ndax Aminata bëgg na la bëgg goo xam ne boo doxalee ak sam xel Ànd ak moom, lépp loo bëgg a xam ci jëkkëram jooju di Masamba dinga ko xam. Faamara toog ànd ak jaaxle, toog ba yàgg dal ne ko: Bukki Nduur, est-ce que li ngay xalaat nii ci Aminata mooy li am? Man dama jàpp ne Aminata daf ma yërëm, jàppee ma comme doomam. Bukki Nduur dal ne ko: Faamara, dofoo junne jàpp la, te lii ma lay wax yaa ko gën a xam. Te nag Aminata toppeewul Masamba mbëggeel, daf ko topp ngir daraja ak fi mu tolloon ci nguur gi ak alal bi mu am. Waaye ki mu bëgg ba nga tàbbee ci dëkk bi la ko teg bëtam, te mbëggeel moo ëpp doole alal. Moo tax muy yëkkati alalu boroom këram di ko ko ñaan ba may ko ko, mu la koy indil. Boo sàgganee nag ba jaaroo yoon boobu, perte nañu dëkk bi. Boo ca jaaree nag, am nañu lu ñu bëgg ci dëkk bi, ndax secret bi war a daaneel buur, buur ak Masamba rekk ko xam, te boo jaaree ci Aminata dina ko lijjanti ci Masamba ba andil la ko. Faamara toog ab diir ne ko: Lii de, bala ma ciy jël benn dogal, il faut que ma waxtaan ci ak sama maam Kocc Barma. Lum ma xelal ma doxee noonu. Bukki Nduur dal ne ko: Nangul naa la loolu, ndax maam Kocc moom boroom xel la, xam naa ne dina la jox xalaat bi nga xam ne mooy xalaat bi gën. Faamara daldi génn néeg ba, fekk ji maam Kocc ca ëtt ba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Bala may continuer, dama leen di présenter sama café gu neex gii di café Touba Matlabul Fawzeyni. Café Touba Matlabul Fawzeyni nekk café gu neex, sell te naturel loolu. Kaay leen ngeen ànd jàpp ci projet bi, suñ production gën a naat, gën a jëm ci kanam. Képp ku naanati café gu naqari ci biir Sénégal, yow la neex. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, mos mosaat la tudd, neex na, sell na, te ku ko ñam ku nekk dootoo ko bàyyi, incha Allah. Gaaw leen gaaw ngeen def seen commande, ngeen woote ci numéro téléphone yooyu, di ngeen ñu jot incha Allah: 76 463 88 64, wala nga woote ci beneen numéro bi: 77 620 53 37. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, neex na, sell na, set na te naturel na. Café Touba Matlabul Fawzeyni, ñun waa suñ production moom rekk lañuy topp.
هو الذي هاجر للمدينة.
Faamara noonu la génnee, daldi toog ci wetu maam Kocc Barma. Bi mu toogee ab diir, dal ne ko: Maam Kocc, dama bëgg nga jàngal ma wure. Maam Kocc ne ko: Ma jàngal la wure? Faamara ne ko: Waaw. Maam Kocc ne ko: Aca, wutal ay xeer yu ndaw te nga ñëw toog sama kanam. Daldi koy wax lim bi nga xam ne moom lay wut ci ay xeer.
Faamara daldi koy for, ñëw ci kanamu Maam Kocc. Maam Kocc daldi jal benn jal, jal bu nekk mu gas ci benn pax. Commencé di jàngal Faamara naka lañuy wuree. Kocc Barma jàngal ko benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon. Faamara dal ne ko mokkal naa, dama bëgg man ak yow ñu wure. Maam Kocc ne ko acca, kon man ak yow nañu wure. Noonu ñu commencé ñoom ñaar ñuy wure. Faamara bi ñu wuree ba ca digg ba, mu ne ko waa Maam Kocc, bëgg naa ñu waxtaan de. Maam Kocc ne ko yow rekk laay diglu. Faamara ne ko dama doon waxtaan ak Bukki Nduur ci pexe yi nga xam ne moom laa war a def ba jot ci dëkk bii di Mbeex. Mu joxoon ma benn idée, waaye idée ba ma jox dafa lëndëm ci sama bopp. Maam Kocc dal ne ko ban idée la? Faamara daldi koy wax lépp loo xam ne Bukki Nduur wax na ko ko ci Aminata. Xamal ko tam ne ko buuru dëkk bi ak Masamba am na lu ñuy nëbb loo xam ne moo mën a daaneel buur, te ci Aminata rekk laa war a jaar ba xam ko. Lii la ma Bukki Nduur wax. Ginnaaw mu nettali lépp Maam Kocc, Maam Kocc daal ne ko Bukki de ku am xam-xam la te boroom bopp la. Bu ne laa dëkk bi am na lu ñuy nëbbu rekk, kon am na lu ñuy nëbbu. Lenn képp moo ma jaaxal, li la Bukki Nduur wax ne loolu ñuy nëbbu ci Aminata rekk nga war a jaar ba xam ko. Te Aminata bëgg na la bëgg goo xam ne bis boo ko gënee jege di waxtaan ak moom ngir xam loolu, maa ngi ragal dara xew seen diggante, ndax rafet na, taaru na, te damay bañ mu yóbbu sama xel ba def loola looy rëccu. Noonu Faamara daldi muñ ne ko maam booy, dégg naa bu baax li nga may wax, waaye man soo ma joxee ndigal dinaa xam fan laay jaar Aminata ba secret boobu nga xam ne ci moom rekk laa war a jaar ba xam ko, ma xam ko te dara du xew sama diggante ak moom. Kocc Barma dal ne ko baax na, man de wóolu naa la, te it lii la tax a jug nga yaakaaree ko yoon bii, duma la ko tere. Lenn rekk laa lay dénk, nga xam fi ngay tàmbalee ak moom, xam fi ngay yem, ndax Aminata jabaru jàmbur la. Faamara ne ko sama intérêt bu ko weesoo soxlaatuma dara ci Aminata. Noonu Maam Kocc ne ko kon baax na. Ba ñu toogee ab diir, benn dag daldi ñëw ca kër ga, daldi nuyu Maam Kocc, nuyoo ak Faamara, jël benn yére bu rafet daldi koy jox Faamara, yére bu ànd ak mbaxanam buur. Faamara dal ne ko lii nag kan moo ko moom? Dag ba dal ne ko yow yaa ko moom, Aminata moo ma yónni ngir ma indil la ko, ndax nee na feet bi war a am tey jii ci guddi, muy sargal bi ñuy sargal Maam Kocc, nee na yére bii la bëgg nga sol ko ci feet bi. Faamara daldi xoolante ak Maam Kocc. Maam Kocc yëngal ab boppam. Noonu la Faamara desee ak Maam Kocc, ñu nekk di waxtaan ak di waajal feet bi. Waa dëkk ba tam ñépp di waajal feet boobu war a am ca dëkk ba. Noonu lañu demee ba waxtu guddi, ñu daldi tàmbali feet ba ngir sargal jëmm jooju di Kocc Barma Fall. Feet ba neexoon lool, coow la bari, feet ba xumb, lekk ya tam doy, mel ne feet googu bokk na ci feet yi dàq ca dëkk ba. Aminata fa mu toog ci gàngunaayam, toog ci wetu jëkkëram, xelam nekkul ci jëkkëram, nekkul ci feet bi. Moo ngi jël ay bëtam Teg ko Faamara. Lépp lu Faamara di def, Aminata moo ngi koy xool, teggiwul benn bëtam ci Faamara. Faamara tam saa bu siggee xool Aminata, seen bët yi ñente. Aminata reetaan ko, Faamara daldi sëggaat. Ñu nekkee noonu ci feet bi, nekk ca ba ñu dem ba xaaju guddi, ba nga xam ne feet bi xaaj na. Ñenn ñi sonn nañ, toog di dallu, ñenn ñi ñoo ngi fecci. Buur ak jegeñaaleem boobu di Masamba toog nañu jàkkaarloo di waxtaan ci dëkk bi. Aminata daldi jug nànk ci gàngunaayam, dox ba tolloo ak Faamara. Faamara toogoon ci wetu Maam Kocc Barma. Aminata daldi ñëw ne ko: "Faamara, noo gisee feet bi? Yow de feet moo ngi la fi njëkk a fekk, waaye bii la fi fekk de dafa mel ne kontaan nga ci, ndax sa maam bii nga dëkkal moom lañu koy defal." Faamara ne ko: "Kontaan naa ci bu baax a baax." Aminata dal ne ko: "Faamara, est-ce que mën nga ànd ak man ñu génn jotaay bi ba sori penc mi, man ak yow ñu taxaw ñu waxtaan? Dafa am lu ma la bëgg àgge." Faamara dal ne ko: "Man?" Aminata ne ko: "Waaw, dama la soxla woon waxtaan." Faamara ne ko: "Ba jàmm la?" Aminata ne ko: "Yow jàmm képp laa lay doyee." Faamara toog ab diir, daldi geesu maamam Koccu. Maam Koccu sànni ab kanamam ci pénc mi, ci mbooloo mi, mel ne bàyyiwu leen xel. Faamara dal ne ko: "Acca, dama lay jiitu wala yaa may jiitu?" Aminata ne ko: "Sama gisee ak yow nëbbuma ko, jugal ñu àndandoo ñu dem." Faamara tam xawoon na am jafe-jafe, waaye mujj ànd ak Aminata daldi génn pénc mi. Ba ñuy génn nag, Masamba seen na leen ñoom ñaar ñu ànd ak li daje ci boppam yépp ci Aminata, waaye ba mu leen séenee dafa noppi, wéyal waxtaanam ak buur. Moo ngi leen di bàyyi xel. Ñoom ñaara nga ànd di dox, di dox ba sori pénc mi, taxaw ci benn garabu guy di waxtaan. Aminata, lépp lu nekkoon ci moom lu mu jàppaloon Faamara, yéggee na ko Faamara ca bis boobu. Faamara tam ànd ak jaaxle, waaye mbir mi bettu ko ndax ni Aminata doon doxee ak moom. Faamara dal ne ko: "Aminata, naka ngay amee boroom kër, nekk boroom këru kilifa, nga bàyyi ko ca pénc ma, ñëw ci man di ma wax kàddu yi nga may wax? Wala yow Aminata, danga ma yéenewul jàmm?" Aminata ne ko: "Kilifa googu ngay wax, alal laa ko toppee ak daraja ak nombal tànk bi mu am ci dëkk bi. Waaye ba ma juddoo ba nëgëni, maa ngi doog a gis ki nga xam ne moom laa bëgg, muy sa jëmm ji." Faamara dal ne ko: "Aminata, sa wax jii de neex naa gëm, ndax man awma dara, awma benn ndombal tànk, te ba ma ñëwee ba tey yaa ngi may taxawu comme ni mu waree. Kon boo paree pour bàyyi borom daraja ñëw ci man mi nga xam ne jegewuma sax ak nguur gi, nga ne man nga bëgg, dinaa ko gëm. Waaye nag nekk ak yow mooy liy jafe ci man, ndax jabaru jàmbur nga." Aminata ne ko: "Soo bëggee léegi ma dem ca pénc ma, sama boroom kër Masamba fa mu toog, ma ñaan ko fa baat mu may ma ko ngir man nekk ak yow." Aminata: "Dégg naa li nga wax bu baax. Lii nga wax tam boo ko defee man ngay indil ay jafe-jafe, te yow mii nag jabari buur nga, buur rekk moo la àttan. Man bu ma demoon balay nangul lii nga ma wax, faaw ma góorgóorlu ba nekk buur, wala ma góorgóorlu ba nekk jegeñaale buur, doog di la nangul lii nga ma wax. Waaye ak nii ma tollu nekk baadoo la moom, lii nga ma wax mënuma koo nangu." Aminata daldi muñ ne ko: "Waaye boo nekkoon jegeñaale buur wala nga nekk buur, lii ma la wax pare nga pour nangul ma ko, pare nga pour ma nekk sa soxna?" Faamara dal ne ko: "Waaw waaw, ndax boobu dinaa am doole bu ma mën a protéger sama bopp, protéger la, te kenn du ma mënal dara bu ma la tegee loxo." Noonu Aminata daldi muñ ne ko: "Mën naa laa jàppale ba nga doon jegeñaale buur, Wala sax ma jàppale la ba nga doon buur. Est-ce que bëgg nga jiite dëkk bi? Famara commencé am fit, dal ne ko: waxuma la dëkk bi, waaye tund bi laa bëgg a jiite. Bu ma la waxee dëgg te bañ laa fen, bi may ñëw ci dëkk bi, récupérer dëkk bi, nekk buurub dëkk bi moo ma fi indi. Te gis nga loolu, boo ma ci jàppalee ba mu sotti, man maay ki lay takk, nga nekk sama aawo, te dootuma masa amati soxna ci sama dund. Aminata dal ne ko: lii ngay wax, bu dee lu dëggu ci yow, man Aminata mën naa laa jàppale nu mu gën a gaawee ba nga récupérer dëkk bi, ndaxte xam naa loo xamante ne bu génnee sama làmmiñ toq ci nopp waa dëkk bi, waxuma la buur bi ak Masamba ñàkk nguur gi, waaye dañ leen di indi ca pénc ma, tëral leen, rendi leen. Waaye dañ leen di indi ca pénc ma, tëral leen, rendi leen. Tëral leen, rendi leen.